Seen dëkk tey, yow, ban taxaw jàngat ngay am ci désignation bi nga xam ne def nañ ko ci Ousmane Sonko jëmale ci prix Miriam Makeba?
Bokk na ci njàngat li nga xamante ni moom laa ci njëkk def, Makhtar, mooy le fait que Ousmane Sonko demul jëlali ko boppam, mais dafa yeble. Parce que dafa ñëw ci période boo xamante ni amaana mën nañ ko tuddee ci benn côté këppatal, c'est-à-dire que Ousmane dafa toog ak Diomaye ci bopp réew mi, am benn logique boo xam ne ci la ñu nekk, mooy laataa ñuy dem di jébbal seen bopp tubaab yi, moo xam France wala boog beneen réew, dañuy njëkkee seen ay visite ci fi nga xam ne moo di dëkk yi leen gën a jege ci biir Afrique. Léegi ci biir moment boobu, amaana France xamagul ban cër la ko Ousmane jox, wala boog itam ban cër la ko régime bi doog a toog jox. Kon bu lu ni mel buñ ko feeñalaloon, mu jóg wutali ko wala boog itam dem jëlal ko boppam, dina daanaka yàq logique bi nga xamante ni ci la ñu nekkoon depuis ñu toog ak léegi. Mais li am solo dëgg-dëgg te ñu koy njëkk apprécier mooy le fait que mu yeble ay ndawam dem jëlali ko. Bu ko defee nag, ñu doog a ñëw taxaw ci li nga xamante ni moo di prix bi ci jëm boppam. Imam Babacar, du ma bàyyi ma wax naka sudul noonu. Bi ñuy mujjee toog wala boog itam bokk na suñu jotaay yu mujj, nee naa ko, posé naa ko question boo xamante ni même réponse bi am naa ko, mooy est-ce que Ousmane Sonko waruñu jàpp ne war na tàbbi na ci histoire ba ëllëg dinañu taxaw di jàngale kan mooy Ousmane Sonko? Ma yàgg di waxit ne réew mi dafa am benn kilifa gu mag gu fi nekkoon, waxoon wax bu am solo, mu ne Sénégal dafa nekk réew boo xam ne réew bu neex a dundee la, réew bu naqaree dundee la te neex a deewee. Maanaam Ousmane Sonko dafa mel ni, c'est-à-dire mooy wax loolu mooy Ousmane toll na ci dimension politique foo xamante ni ñu bëri nag bu ñu ko doon wax ci farul ak moom, day jàpp ne kii dafa am benn daanu jël gu muy daanu ci moom, wala boog itam dafa far ak moom. Mais Ousmane, même bu ko Sénégal reconnaître wul, nanguluñ ko, lii wane na ne àdduna xam nañ kan mooy Ousmane Sonko. Dafa fekk ne nag Sénégal des fois, comme ni ma ko waxee sànq, fi léegi yaa ngi dund lu bëree bëri duñ la ko nangul, mais amul ci wàllum politique ci Sénégal. Encore une fois, comme ni ma ko yàgg di waxee, ku jëf li Ousmane Sonko jëf ci politique, jëlal Mamadou Dia, jëlal ñi ngay wax ci biir Afrique, Thomas Sankara, keneen ak keneen ku mu mënti doon, réussirul li Ousmane Sonko réussir. Dëgg la, am na mission bu mu yëkkati, am na yéene bu mu amoon, ñu faagagal ko, mais Ousmane dafa am yéene bi, waaye itam fexe ba réussir mission bi ci façon boo xamante ni mënoon na perte combat bi ci ay façon yu bëree bëree bëri yoo xam ne amaana comme jàngat yi weesu wax nañ ci yu bëree bëri. Bii dañuy taxaw rek ci prix bi, mais li ci am solo rek mooy àdduna Sénégal bu mu jàpp ne bu mu jugé ay nitam ci moom boppam wala boog itam ci ay nitam képp-képp. Li sëñ Cheikh waxoon que ne Sénégal, yéen Sénégalais yi, bu ngeen bëggee avancer, bu leen di natt seen bopp ci tànku Sénégal.
Exactement.
Parce que sénégalais mën nga xëy di def loo xamante ni yéem na àdduna yëpp, mais est-ce que dina la ko apprécier, est-ce que dina la ko nangul? Ñoom li ñuy mën a yéem rek mooy benn jàngalekat boo xam ne ni ci bitim réew lañ koy jëlee comme exemple. Même ci côté arabisant yi sax loolu dal na leen ci. Surtout que ñii ñu tuddee côté intellectuel. Mais dama jàpp ne ci côté homme politique ak prix bu ni mel, bu ñëwee ñu jébbal ko Ousmane Sonko, yaakaar naa ne ñooñu xam nañ dëgg-dëgg Ousmane Sonko, parce que ñoom dañ ko lire au lieu que benn adversaire politique, mais dañoo lire lan moo doon xew démb ak barki démb. Démb ak barki démb, li doon xew mooy les hommes politiques dañ doon faral di am benn intérêt. Mooy man sama jëmi bopp dama am benn xalaat ci wàllum politique. Léegi pour ma réussir ko, lépp lu ma mën a def pour mën a yegg au pouvoir, dama koy def. Ousmane Sonko am benn jamono ñi mu janooloon gëmloo askan wi yëpp ko ne dafa am intérêt boppam bu muy incarné ci boppam. Ñu dem ba jëmmi jamono ñu ne nañ viser ci jëmmam, nañ ko tuumaal. Bu ñu yàqee deram, amaana ñi ko toppoon dinañu wàññi toppeel wala boog itam cofeel ga ñu amoon ci moom. Ñu indi tuumalu toll ni viol, teg ko ci deram. Xam ne man bu ñu ma ko tuumaaloon, man Mansour, après damay am problème ci génne di dox ci mbedd mi. Parce que maa ngi bàyyi xel diw mi ma doon xool, est-ce que du viol bi ñu ma tuumal la may xoolee? Mais Ousmane, loolu nga gis ci bi mu ci génnee, li mu ci jëlee mooy fa mu tolloon, bu dee ne un la, jógee na fa dem ba 50. Parce que ci la jógee fal ay maire, ci la jógee fal ay député. Ñëpp ne bon, léegi li ñu dëgmal mooy présidentielle. Li mu doon wax ne procès lañ yor wala boog itam li mu jug du intérêt boppam. Ousmane waxul dëgg, comme ñi jiitu la woon rek, intérêt am la, dafa am lu mu ko nëbbee. Nañu ko faagagal ba mu ñàkk bokk. Léegi nag bi ñu demee nag ba xeñ ko ba nga xamante ni moom bokkul, mu dëggal ne procès laa yor, yëkkati benn jëmm ne kii mooy man.
Waaw.
Man itam maay jëmm ji.
Balaa ñu dugg foofu, ndax jàppoon ni doole jooju Ousmane Sonko am, ndax jàppoon ni message bi muy lancé envers la population sénégalaise moom moo.
Waaye message boobu la, parce que message bi dafa nekkoon di nelaw. Homme politique yi fi ñëwoon yëpp xamoon nañu ko, mais ñeme wuñu ko woon.
Exactement.
Dama jàpp ne li Olof fay wax, bukki bu yebee waxu mbaane ca doxin wala. Gis nga tubaab bi ñoo la gën a xam liy dëgg, ñoo la gën a bëgg itam dëgg. Mais nag ñoom toujours seen intérêt fu mu taxawee, kiñ ko mën a am ak nuñ mën a àndee ak moom ba jot ci rek, dañ koy def.
Exactement.
Doxalin bi Ousmane Sonko woote, ñoom moo leen gënal fuuf. Mais nag dafa fekk ne comme ñañu jiitu wala boog ñi ko jiitu woon, mënoon nañ am ci ñoom 100%, ñu jël ko. Ëllëg itam bu ñu mënee am amaana 1% wala 5% ci ki nga xam ne mooy ñëw tey incarné lu ëpp loolu, danañ ko def. Maanaam discours bi boo déggee mel ne dafa doon nelaw. Li Ousmane Sonko wax, président Macky xam na ko.
Mais est-ce que amoon na courage wax ko?
Wala bu ko waxee tamit du ko waxee.
Non, du ko wax parce que bu ko waxee woon, askan wi toppee ko comme ni ñu toppee woon Ousmane Sonko. Abdoulaye Wade, jamonoom lu bare bari li Ousmane wax, li Ousmane xam, xamoon na ko. Mënoon na ko wax. Mais dafa am tuuti ñoom lu ñu gëmoon mu wuteeg lu Ousmane gëm. Mooy homme politique boo bëgg amee foo bëgg yegg, yu ci bëri da nga koy nëbb. Boo seetloo ci départ am doon nga doon dégg. Homme politique amaana foofu boo bëggee yegg fenn fi, il faut am yoo xam ne da nga koy nëbb, parce que boo ko waxee lobby yi wala boog itam tubaab yi mën nañ la faagagal bu ba doo yegg au pouvoir. Mais est-ce que ki nga xamante ni am na gëm-gëm ci boromam, ki nga xamante ni gëm na ne li muy jot comme pouvoir, askanam ñoo ko koy jox, mais pas ay lobby yu jógee ci biti, est-ce que war na am gëm-gëm boobu ci biiram? Te Ousmane yàgg na répondre question boobu ci façon bi nga xam ne ci laa ko waxee, parce que maa ngi fàttaliku ko Khadim Bamba Diagne mos ko koo laaj que ne est-ce que am na yoo xam ne doo ci demee comme stratégie bañ a feeñal sa position? Mu ne ko pourquoi tubaab yi am liberté gu toll ni seen intérêt ñu koy wax ñoom ci seen dëkk, mais ñun ñu bëgg ne ñun suñu intérêt ak suñu gëm-gëm duñ ko wax ci suñu dëkk, dañ leen koy nëbb pour mën a yegg si au pouvoir. Mais bi ñu yegg si au pouvoir, tubaab yi seen bopp découvrir loo xamante ni kumpale woon ci ñoom. Dama yàgg wax ne élection yi passé, tubaab yi seen côté dañ cee gindeeku. Mag ñi nekk ci biir réew mi dañ cee gindeeku. Ñi ñuy tuddee les porteurs de voix wala boog itam grand électeur dañ cee gindeeku. C'est-à-dire que tubaab bi ba léegi mu ngi doon douter que Sénégal maa fay fal wala askan waa fay fal.
Exactement.
Parce que ñi jiitu dañ ko doon gëmloo. Mais avec élection yi am yooyu yëpp am nañ ci ay réponses que ne askan bi ñooy falal seen bopp. Mag ñi nekk ci biir réew mi te comprendre ñu woon ndaw ñi. Dañ doon toujours dañ doon war ne ndaw ñi amu leen poids bi ngeen di woote, amu leen ko. Ki ngeen topp, doole ji ngeen jàpp ne am na ko, amu ko. Ñun mag ñi ñoo yor baatin bi, ñoo yor sirru yi, ñoo yor secret yi, ñun la mag ñi dénkoon bagage yi. Élection yi répondre na ñooñu.
Dëgg la.
Ki nga xamante ni amaana ci wàllu politique la nekkoon, jàpp ne dafa am benn calcul politique boo xamante ni moo lay exceller au pouvoir, répondre nañ ko ci question ci élection yi. Kenn xamal ko ne ko fii lii jaay dëgg-dëgg jamono bi mooy waxal lii dëgg. Dama jàpp ne ci réew mi fi mu toll, tubaab yi yeewu nañ, xàmmee nañ réew mi, xam nañ bu baax a baax a baax ban mooy Sénégal. Léegi nag jot na kon bu baax bu ñu gisee loolu yëpp, kii yee askan bi, taal xel yi wala boog itam def ci lu am solo, muy Ousmane Sonko, incarné ko, demoon ba bakkanam xaj si te amu ci benn yoon saalit goo xam ne def na ko sax jëmale ko ci seen côté. Jàpp naa ne Ousmane bu accepté woon, amande du tëdd kaso, parce que Macron mën na doon bàjjenam di ko waxtaanal ak président Macky, négocier ko seen diggante, rataxal ko ci jamono bañ ko baaree këram ba nga xamante ni du dund li mu jundee. Mais yooyu yëpp état bi yooyu mu jéggi ko. Kon nag xam nañ ne nag dëgg dëgg nag ki ñu doon xaar pour mu war a mën a jiite Afrique, amaana am wala boog itam mu am benn discours boo xamante ni buy boole Afrique la, feeñee na ci Ousmane Sonko. Si bu ko Sénégal nangul itam, dem nañ ba tubaab bi nangu ko. Li am solo nag mooy ñun suñ bopp, ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom réew mi, dàq affaire politique te accepté li nga xam ne mooy dogalu borom.
Loolu la ñuy wax nul n'est prophète chez soi. Donc comme ni nga ko waxee, image bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko ci biti moom moo sax gën a rëy que ñun image bi nga xam ne moom lañ koy xoolee. Donc loolu nag doon benn jafe-jafe boo xam ne mën nañu andil ay gàllankoor ëllëg ci suñu carrière, rawatina suñu avenir u réew. Imam, dégg nga sëñ Mansour fi mu ñëwee, mu doon Ousmane Sonko doon benn nit boo xam ni peut-être sànniwuñ ko ay fleur, mais nit tamit da nga koy waxal li nga xam ne moom nga gis ci moom. Donc mu doon koo xam ne benn porteur de voix la. Depuis mu ñëw, depuis 2014 mu commencé di def ay activités politiques am, da ngay gis que ni à chaque fois day def ay avancement yoo xam ni peut-être fit la ciy demee, mais également benn radicalisme boo xam ne dafay wane que ni fi mu jëm ñeme na ko. Donc tey nit ku mel noonu ñu xool ko parmi tant de millions de personnes ci biir Afrique, ñu désigner ko, jox ko benn prix boo xam ni en tout cas engagement lay wane, mais également détermination ci combat bi muy def. Tey yow, ban jàngat ngay am ci tànn goog nga xam ne tànn nañ ko, koo xam ne suñu doom la, mais également suñu njiit la jamono ji fii ci biir Sénégal, ñu jox ko prix boobu noonu?
Jërëjëf Makhtar. Xam naa balaa may tontu loolu rek, ma def tuuti leeral rek pour ñiy déglu ñu bañ a jaxasoo. Pour Ababacar Mboup jiiteetul Ànd Sàmm Jikko Yi. Depuis élection yi di ñëw, bi mu demee nekk candidat rek, dafa démissionné ci bopp Ànd Sàmm Jikko Yi.
Exactement.
Pour ñu koy dégg, bu jëlee yenn position yi ñu bañ a jàpp ne ba léegi moo jiite Sàmm Jikko Yi, dégg.
Ok, exactement. C'est important.
Prix bi dañ koy rafetlu. Jàpp naa ne Afrique gi yëpp lañ ko defal.
Carrément.
Sag la ci nit ku ñuul. Waaye li ci yéeme mooy ñun li ñu mës a xam ci ñi ñuy defal prix ñëpp di leen ko defal, dafa am benn service booy rendre tubaab yi. Ousmane Sonko dafa def face tubaab yi di ko xeex. Ñu koy njukkal njukkalee ji ko ci dëkku tubaab ya, France. C'est-à-dire loolu dëgg la, léegi li Hadj Mansour wax léegi mi ngi ci pièce, mënoon na ci nekk. Parce que déplacement boobu bu ko defoon dana nekk débat nag. Ndax benn kon ah ok, kon moom ndeke toogaayam bi yëpp intérêt moo taxawul woon rek. Intérêt réew mi, ñu bëri dañ jàpp ne intérêt Sénégal mooy ñu bootu ci France. Loolu ñu bëri loolu lañ gëm. Jàpp nañ ne France bu ñu bàyyee ñu torox. Ñoom ñu ñëw bëgg indi rupture. Gaa du ñu bàyyi France, mais doxalin wi dañ koy seetaan. France bind la invitation.
Nga bàyyi ko fa di taxawalu ay Gambie, ay Mauritanie, ay Guinée, di wër fii ci sous-région yi. Loolu benn président mosu ko def ci réew mi. Léegi nag yow, bu ñu la diggee benn prix, nga jóg dem, ñu ne waa ok, c'est-à-dire prix bi mu ñëwee dem na.
Dem na.
Moo tax stratégie bi mu def C'est bon, baax na.
Donc ça veut dire que foofu xalaat na ci.
Ñaareel bi ci des, gëm naa ne tamit fekk na ko fu xat. Ku gis gan gi mu am nii ak période yi mu toll, xaw ma interministériel yi muy Conseil interministériel yi muy organisé.
conseil interministériel.
Ku ne xam ne jamono bi presque président Diomaye Faye talul sax nguur gi. Mi ngi ci ay visite, mi ngi ci ay tukki diplomatie. Presque da koo lege yépp. Loolu nag su fekkee boole nga yooyu yépp, ngant la pour mu bañ a dem.
Carrément.
Waaye encore ñàkk dem bi moo gën ci moom. Léegi nag mu des prix bi. Jàpp naa ne sag la boo xam ne dafa am luñ mosoon a waxtaanee ci benn émission. Hadj Mansour mii moo ma invité woon. Mu doon ci xalaat ne ragaloo ne Ousmane Sonko mi dugg na ci histoire duggin woo xam ne danañ ko mës a jàngale ëllëg. Ma ne ko loolu awuma ci sikk sàkk. Li may xalaat mooy est-ce que naa ko fekke wala du ma ko fekkee, mais dañu koy jàngale ci histoire. Pour man lii benn jéego la ci.
Dëgg la.
Benn jéego la ci que prix bi bëri nañu ko xamul woon, bi ñu ko tuddee Ousmane Sonko lañ ko xam.
Dañ ko xam carrément.
Ñaareel bi ci des mooy dafa amul benn complexe ci tubaab yi. Yanu gin ko yanu yóbbu ko France tamit, ba pare demul. Loolu day nekkaat beneen leçon ci nit ku ñuul encore, mooy kii fii yëngalu ko. Maanaam am na ñoo xam ne complexe bi ñu am ci tubaab yi, buñ ne la woon pare lañ la koy defee, da ngay yàkkamtee dem jaaraale fa gisaale Macron, na nga ko nuyu rek mu nuyu la pour mu xam la nga xam ko, ñoom doy na leen sëkk.
Oui, te loolu ça représente beaucoup de choses.
Voilà, moo tax loolu ma jàpp ne ñi fi mas a jaar ci ay révolutionnaire ci Afrique, man jàpp naa ne dana leen battre. C'est-à-dire mi ngi door a door di def jéego yu toll nii, walbati système bi complètement. Ba ci ñun ñi dañu mës a gëm ne France ku àndul ak moom doo falu ci réew mi.
Dëgg la.
Loolu lañ mës a gëm, danaan réew mi boo nekkul président, boo nekkul franc-maçon doo fi jiite, wala bu France àndul ak yow doo fi jiite. Lépp woowu weddi nañu ko. C'est-à-dire kon jàpp naa ne dugg na ci histoire duggin woo xam ne fokk daañu ko jàngale. Bon, nit ñi rendre la hommage bi ngay dund, loolu du aada Sénégal. Sénégal moom fokk nga dee rek Ñu door laa waxal yu baax yin la xamal yépp ba nu ne kii xanaa yonent la.
faatu ba pare.
Waaye booy dund jéego mu ne di nga ko def, mais gis naa ne def na jéego yoo xam ne mérito na lu ëpp prix bi man.
Dëgg la.
Séentu woon naa prix bu ëpp bi, donte weesoogul, boo xam ne war nañ ko jox, loo xam ne wane na ko ci njàmbaarte, ci résistance, ci courage, encore ci désintéressé wu, ci ñàkk jël nguur teg ko ci sa bakkan bi ba mu jaral la nga lege keneen ñu fal ko nga bàyyi. Loolu bokkul woon ci aada politicien, dañ lay fal mbaa nga bàyyi.
Lu bees la.
Bu ko defee yooyu yëpp nag jàpp naa ne ay bind la yoo xam ne wane ne prix bi jàpp naa ne mérito na ko bu baax a baax.
Imam, ndax ci loolu mënuñoo wax ni sénégalais yi jot nañu gën a xam ki la di Ousmane Sonko? Segam tey ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biti, ñoom ñoo koy sargal, di ko coller yenn étiquettes yi wala boog di ko jox yenn image yi, alors que ñun ci suñu biir da nga gis ba tey ni même bu fekkee xam nañ, nangu nañ, dinañ gis que ni Ousmane Sonko am na benn charisme, benn professionnalisme bu nekk ci moom, mais da ngay gis ni pour ay affaire politique dañuy dem ba dañuy bëgg a suul loolu. Ndax loolu mënul andi ay jafe-jafe ci suñu diggante bi nga xam ne Ousmane Sonko mënoon nañu ko jariñ en tant que continent bu Afrique?
Waaw, dëgg la, mais du gaaw, du léegi. Li tax du léegi mooy, li koy waral mooy dafa bokk ci kiiraay yi tax doo xam nit, doo gaaw a nangu ciram. Jege gum la jege, jege kiiraay la.
Carrément.
Gis nga nit am na nu ngeen di àndee nekk ndaw. Bis bu ko Yàlla joxee cër, bu ko nit ñi joxee cër, yow doo ko mën a jox cër, da nga naan moo saa ñoo daan ànd fii.
Dëgg la.
Même boo ko fekkee da nga naan ko booy. C'est-à-dire pour yow, la nga xamoon ci moom ba léegi, waa ji daal mënu la dépasser quoi, parce que yéen la woon démb.
Doo xam njëriñam daal.
Moo tax jafe na nit ki nangul ku mu jamonoonteel mbaa ku mu bokkandool ndaw. Ñu def yenn yi, ñu dem ba jëmi jamono, Yàlla jox ko benn cër, dayo bu kawe, nga nangul ko ko ni ko ñëpp nangulee. Du yomb. Ousmane Sonko dafa bees ci politique. Te jàpp naa ni fit wii mu am ci tubaab bi sax loolu moo ko may. Ñàkk leen a fréquenté. Bu fekkoon ne jàngee na foofu, wala mu bokkoon ci ancien parti politique yi fi nekkoon, ñu leen di toqantal ci tubaab yi, du leen ñemee nii, du am fit wi. Moom da leen a xamul. Moo tax faalewu leen.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne nag jàpp nañ ne tubaab yi yor fii, ñoo moom lii, ñoo moom lële, lu ci bëri moom loolu nekkul ci bopp bi. Moo tax jàppul ne sax ñi am nañu solo ci ñun, pour moom réew mee ko ñor. Léegi nag jàpp naa ne moom it du soxla nit ñi xam ko, parce que en général li gën a neex ci nit ki mooy nga def say résultat ba toog, Ñu door koo wax. Te comme ñoom dañuy door a commencer, koo xam ne yaa ngi door a def ci pouvoir 2 mois, yaa ngi def ci opposition 10 ans. Mais 10 ans yi nga def ci opposition bi, romb nga fa ñi def ci politique 40 ans.
Carrément.
C'est-à-dire kooku vitesse bi ngay daw dafa jéggi day ci opposition. Léegi génn na opposition. Mais opposition ba marqué na fa empreinte am. Mooy dafa tàmbali ba li muy jël nguur, deful njaaba njale. Benn discours bala am. Fii laa soxla, fii laa jëm, gën a radicaliser wu ci mboolem ñuy opposé. Te terewu koo am ci pouvoir bi. Te fii dañoo gëmoon ne pouvoir da ngay naxantee. Bu laajee dugg ci nguur gi nga dugg, génnaat. Léeg-léeg nga wàcc jaxasoo gaa yi, mu téye benn lancé boobu. Bon, xaw naa metti ci moom. Saf na sap, mais comme Yàlla namoon na mu ñëw ci pouvoir. Léegi nag mu des Ousmane Sonko bu yéeg ci pouvoir. Foog ñu gis beneen Ousmane Sonko bu bokkul ak bi ñu gisoon ci opposition bi.
Ci naka, par exemple?
Mooy wane modèle bu bees ci ñi daan gouverner. Ginnaaw bi mu indee xeetu politique bu bees ci opposition bi, résister. Ne kenn du ma noot te du ma négocier ak kenn. Te li mu bëgg naa ko am parce que nguur gi ñii ñoo koy joxe. Askan wi. Loolu pare na ci. Léegi nag mu des boo yoree nguur gi, ban façon nga koy yoree ci misaal.
Carrément.
Li ñu xamoon ci homme politique yi ñu am. Soo gañee, li ngay njëkk a def jubilé. Jubilé wuñu. Benn. Ñaareel bi ci des, visite yi mu commencé def, di seeti ay sëriñ, di seeti ay xaritam. Li ñu seetlu, weekend la koy def, ba après timis. Loolu li nga ciy seetlu mooy mi ngi bañ a jël jouru liggéey. Loolu politiciens yi daaw ñu ko bàyyi xel ci nguur, heure bu la neex ngay génn perturber embouteillage bi yépp. Bi ci des mooy di jógee primature war a defi réunion politique, wala nga dem seetaani football, mbaa nga defi leneen, yow say activité personnelle, nga bàyyi fa oto nguur gi, bàyyi fa seen carburant, bàyyi fa say garde corps, jël sa moyen yi bopp dem.
Dem.
Loolu musul am ci ñu ñu daan jiite.
Musul am. Carrément.
Ni muy commencé di séparer moomeelam ak moomeelu état bi. Loolu mi ngi tàmbali wanewaat beneen facette ci nit ku yore nguur encore. C'est-à-dire loolu bu continuer, dafa am empreinte am bu rëy bi nga xam ne dana ko marqué waat ci ni ñu ko daan taggee ci opposition ba Afrique bi yëpp naan kii mooy sunu yaakaar, kii mooy sunu ëllëg, mooy xeexal Afrique. Bon, moom mooy avocat wu Afrique. Tey sous raison bi ñoom jàpp nañ ne léegi Ousmane Sonko moom mooy avocat wu Afrique. Léegi buy wax sax, pour mu wax Sénégal, boo seetee discours am bi fii ci université bi, daanaka Afrique lay waxtaan.
Carrément.
Heure bu nee Sénégal sax, da koy gën a yaatalaat ne ci Afrique yëpp. Chaîne africain yi fii li fi nekk ci ay opposants bari nañ de. Homme politique yi bari nañ de. Sonko nga fay gis ñu koy waxtaanee. Parce que dafa saf sàpp ci discours am que sunu mbokk africain yi. Moo tax ñoom tey dañ koy xoolee comme benn Nelson Mandela boo xam ne jàpp na ne ëllëg mën na nekk bàyyi Afrique. Man jàpp naa ne su ko Yàlla mayee mu gudd fan, mën na dem ba nekk icône ci Afrique. Ñu koy xoolee comme Kadhafi, comme Nelson Mandela, ba ñu bëri di dajaloo ci jëmmam pour xool objectifu Afrique ëllëg lan la war a doon.
Dëgg la, imaam, am na solo. Dégg nga sëñ Mansour, fi imaam génne, man dama ci jàpp benn point muy réew yi nga xam ni ñoom ñoo ñu wër, ñoom ñoo gën a jox njëriñ Ousmane Sonko.